Ñu téye ko boobu ba léegi xam nga.
Mais Mamor, kan moo nekk les Tigres fi mu toll nii comme entraîneur wala?
Waaw, usine doole moo ngi fa, moom la fa Mbaye Gueye bàyyi woon.
Usine doole ban bi nekkoon?
Écurie Fass.
Bi ne ah beneen Usine doole la.
Waaw. Ak ñoom Isma ak ñoom Aline Gueye. Kara doole moo ngi fa, xam nga, ñu koy sant bu baax, moom sonn na si suñu combat bi.
Ana Ama Ndaw.
Waaw, Ama Ndaw tamit ñu koy nuyu bu baax, di nuyu waa Fass Mbao, di nuyu.
Xale bu mënoon a bëre.
Waaw, champion la, ñoo ñëpp a ngi fi, Njis Kara, Buuba Fit, ñëpp a ngi fa, mais promoteur yi ñoo demee boor quoi.
Solio.
Ñoom Zolio ñoo ngi Europe, comprendre nga.
Petit Tigre.
Petit Tigre ngi rakam moo doon bëre léegi, Père Mbaye ñàkk, ñoo ngi koy encouragé bu baax a baax, di ko wax làmb nii la.
Waaw.
Mais Lamine, man dama am ay adversaires yu ma bëgg a toog fii tey tudd seen tur.
Kan la?
Waaw.
Ku si mel ni Anaconda wala Bekaay wala Thiès.
Thiès.
Man ak ñooñu ay làmb coow la quoi, ay làmb.
Thiès moom yaa koy may chance.
Waaw, loolu làmb la.
Thiès mën nga koo may chance.
Làmb ju am coow quoi la samay supporter bëgg.
Non, Thiès moom bu dee bëgg nga ko, xam naa du yàqu.
Bëgg naa làmb jooju, man Mamor doomu Fass, bëgg naa làmb jooju. Na ko gars yi dox quoi, ma bëreeg mbër boo xamante ne nii, xam nga.
Fii la taxawoon léegi.
Kum nax daan la bëgg.
Non, du question boobu sax Lamine, man damaa yàgg si làmb ba pare, xam nga, heure bi fii du sama place quoi.
Déedéet.
Dañ may jox ay adversaires yoo xam ne kenn xamu leen, xam nga.
Anaconda, Bekay, Thiès.
Ñooñu ku ma si am damay bëre.
Lépp Parcelle la de.
Giro Seras.
Giro Seras.
Man maa daan say jàmbaar barki démb, bu ñu fàtte loolu. Dugg si kalaaf retard ak jël deuxième.
Waaw.
Mais làmb korog damaa juum.
Daan Boy Zil.
Daan Boy Zil, daan Lex, daan Paul bu Daaru, daan Siteu bu Saalum mii.
Daan Lengs. Waaw.
Comprendre nga, man champion la.
Mais est-ce que xamoon nga Sa Thiès bu Koy jël.
Non, dama ko umpale tuuti. Bilaay père, sama fit moo ma si yóbbu ak lépp.
Waaw.
Mais léegi nag loolu damaa bàyyi loolu quoi, léegi dama am staff.
Parce que amoon ngeen benn écart bu tax du ngeen woon bëre. Ndax da nga jóge ci kalaaf tegale ay victoire. Man bi nga jëlee Sa Thiès bu ngandu na xaw ma.
Waaw.
Dama ne est-ce que Mamor am na ay conseillers?
Sa Thiès
Damaa juum père.
Parce que yoon bi mu jëloon nii di dem.
Mënoon na xool yeneen adversaire yu gën a nooy.
Xool feneen fu gën a nooy parce que kooku gars yi dañ ko fi bàyyi.
Dañ ko fi bàyyi.
Ndax daanaan la de.
Laa ilaaha.
Ba pare yow da nga amoon yoon bu baax ndax da nga jóge ci kalaaf am fa ñaari victoire, bul fàtte loolu.
Père champion la.
Te Mamor, yow quelqu'un nga ci làmb ndax jaloore yi nga def fi ñu toll nii waroo gestu, da nga war di xool ci kanam.
Léegi nag looloo tax ma ñëw toog fii nii di wax li moo metti. Sama ménagère Matar Ndiaye dama xoolal fu may dugal. Bu ma sacrifié.
Déet, bul wax.
Ah non, sacrifié.
Non, sama père la, sama lépp la, mais loolu dama koy wax tey quoi.
Waaw, non, sacrifié wu la.
Waaw, comprendre nga. Ak Abdoulaye Ndiaye.
Parce que Tey jii Tey jii mbër mi mën nañ ko jox combat mu ne ah te nga maa seetal keneen.
Nañ ma jàppale quoi. Man du ma def loolu.
Bëre du force.
Man du ma def loolu.
Ah kon nag yaa sacrifié.
Waaw, léegi nag bàyyi naa ko nag.
Waaw.
Waaw.
Mais nag yaa ngi sol Tap Tap Send di transfert d'argent bi gën a wóor, bi gën a gaaw ci ñi nga xamante ne.
Waaw, transfert d'argent bu gën a wóor mooy Tap Tap Send.
wóor na gaaw na.
Waaw.
Waaw.
Mais Lamine, daa am ñu ma jàppale si làmb ji, ku si mel ni Baba Ndiaye, la jeune transitaire, dafa ma jàppale sama combat bii nii. Sonn si trop. Major Abib Ndiaye gaynde Ndiaye gaynde borom comico, Major Abib Ndiaye dafa ma jàppale bu baax a baax si làmb ji, aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko gërëm. Baba Ndiaye la jeune transitaire, maa ngi koy gërëm di ko sant. Kem si borom France, aw ma fayam. Mafia suy bi aw ma seen fay, ñoom Petit Diané, ñoom Assane Ngone. Mafia suy la tudd quoi, ay boy association la. Maanaam dañuy suy rek ay gerte lépp rek luy màgg.
Ok.
Comprendre nga, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di nuyu sama waa famille yëpp, gis naa taxawaay bi, ñëpp jàppale nañ ma, su ma limee damay juum.
Jërëjëf.
Comprendre nga, Fass Mbao aw ma seen fay, ñëpp a génn dooleel ma. Waa Azidev, ay boy ndaw, ay xale yu ndaw, ñoom Papa Ndour, Malick Fall, comme ñoom su ma limee damay juum, ñoom sëñ Modou Omar Ndour, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Pape Gueye, monsieur le maire, jàmm gën Sicap Mbao.
Sanga ngo.
Sonn nañ, comprendre nga.
Sang les tigres
Sang moo fi mën, moo mën si làmb ji. Moo mën si làmb ji sang mi.
Mais nekkatu les tigres.
Moo ngi fa ba léegi, tey la gën waa la gën a aay.
Cey sang.
Ñoo koy yóbbu di ko indi.
Mais sang il a dafa tardé, mais kii waroon na romb fi bu yàgg.
Waaw père, ñun ñëpp noonu lañ mel nag. Mais dañoo bëgg jamono ji, xam nga, booy am coow yi ñu jël leen kalaate leen fii.
Mais Ama Ndaw dafa bàyyi bëre.
Ama Ndaw bàyyiwul, dafa nekk si ay liggéey rek. Mais chaque jour moo ngi ñuy jàppale.
Mën a bëre.
Moo ngi ñuy jàppale, am na doole, mën na bëre.
Oui.
Père, maa ngi sant grand Zalndir bu baax.
Waaw,
Borom Pàkk Lambaay yi.
Ah kooku nag.
Jàppale na ma bu baax a baax.
Yaa ngi tudd ndaanaan bi.
Waaw, di nuyu tamit Amath Masala fitness.
Waaw.
Masala tisi.
Waaw.
Ay tisi lay jaay.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko wax Amath amaguma tisi bu ma ñëw si tabaski bi. Comprendre nga. Momo borom Italie, maa ngi koy gërëm bu baax Momo. Démb seen kër daa amoon ngénte, doomu nday Fallou Canal Momo.
Waaw.
Waaw, bëgg naa tisi tamit, xam nga, bu ma ñawlu quoi si tabaski bi.
Ak soxna si.
Ak soxna si.
Jaajëf, mu jàpp ci nag Mamour.
Fallou, Fallou, Fallou borom marché bees.
Gars yi ngi fa commencé bari ci Waaw.
Fallou borom marché bees, Fallou. Fallou borom marché bees, Fallou Ndiaye.
Waaw.
Ay tisi lay jaay, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Jërëjëf, li amoon solo lépp wax nga ko.
Lamine, boisson yi ma xool si benn.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Mame Mor. Naanal naanal boisson Kooba.
Xaar mbër bi ñëw ba pare gars yi. Nañ bàyyi mbër yi ñëw. Wala ñu
Coach bi, coach ko na mbër bi ñëw, mbër bi waaw.
Xoolal.
Ñëwal toog.
Ndànk nañu def lu gaaw.
Voilà.
Gars yi aywa.
Aca Kooba, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Tappale yi ngeen jël bàyyi leen ko.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Voilà, mbër yi.
Bu baax a baax.
Xaar xaar.
Tappale yi ngeen jël bàyyi leen ko di dàqante fii ba gaañante fi wala daanu fii.
Di wër wërloo.
Yii ngeen di def daanul kenn.
Déedéet.
Toog leen, ku ci nekk na taxaw fi mu war a taxaw.
Bien sûr.
Sangu li mi sangoo dem sa kii ngeen di wërante fii, bu kenn daanoo damu fi li ñu wax.
Yàq làmb jàmbur.
Lii mooy lan, Père Bala?
Ah, du yoon de.
Ah, nañ bàyyi tappale waaye.
Nañu yem ci li ñu war a yem.
Lu ngeen xewal rek xewal ko.
Kookoy Caatu Ndakaaru.
Koo mën a nga def.
Kooba général.
Maa ngi leen siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar, di la félicité.
Waaw, di leen merci beaucoup.
Combat bi nag métti na lool.
Waaw, métti na trop.
Pape Tine syndicat ngi ne.
Waaw, parce que nii la mënoon demee quoi.
Waaw.
Waaw.
Ndaanaan baa ngi nii.
Ñëwal ci combat bi waa aca.
Waaw, lamb ji Man suñ ma ko mënoon a woon nii sax.
Eh, Pape Ndaanaan. Jaajëf.
Kooba daam kooba bëri nga ci xel nag.
Waaw.
Dëgg dëgg, parce que daa am ñu ma yeb quoi, ay magama yeb tamit quoi. Te tamit maanaam samay supporters, xale yu ndaw yi, avant may génn si kër gi dañ ma yeb ñoom tamit quoi. Waaw, parce que maanaam waruma defati benn erreur quoi.
Mais bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama huit neuvième combat yaakaar naa, waaw.
Ñaata victoire?
Am naa cinq victoire xaw ma six.
Ah, macha Allah.
Ak ñaata défaite?
Quatre la, trois trois xaw ma quatre.
Yaa ngi wàññi de. Nee nga quatre ba mu neex la nga naan trois.
Non, non, wàññi ma ko. Non.
Eh.
Macha Allah, indil ko.
Waaw.
Ñu indil la combat bi.
Waaw, loolu laa bëgg.
Waaw, mais.
Mais combat yëpp Dakar nga ko bëree.
Mais na wax na na wax rek ñu gagné temps.
Bëre naa si xel. Si xel mu sell quoi. Ndax lépp lu muy def tamit maa ngi koy gis. Mais maanaam man li ma bëgg a def da man maanaam dama koy def quoi. Tamit te tamit man maa ngi koy gis. Waaw. Ndax maanaam
Bëre nga ci mën bëre.
Ndax xam nga ni nga ko daane yow saa ñu wan la ko.
Waaw, parce que moom maanaam sama wëq bi la doon sulli.
Waaw.
Ma bëtt ko jàll.
Xëcc ko fii la mu sànni fële.
Waaw.
Da nga ko bëtt ci
Non, man dama mën a bëre, maanaam dafa jot. Ma wane li ma mënee quoi. Waaw, lamb ji nag confirmation la woon ndax maa ngi ko doon wax gars yi quoi.
Ok.
Confirmation parce que daa am lu ma doon passé.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Merci, kontaan nañ
Yow da nga bëgg ni yaa dàq bëre ci làmb ji.
Non, même pas sax, mais maanaam man li nekk si man quoi, loolu laa wax, li nekk si man. Man damaa mën a bëre, xam naa li nekk si man. Waaw.
Combat baa ngi noonu, mi ngi noonu.
Waaw, gis nga.
Combat baa ngi noonu.
Bilaahi.
Commenté ko, mi ngi noonu, wan nan la ko aca mu gaaw. Mi ngi noonu.
Waaw, fii dañoo jàppante instant maa ngi koy gis pour bët ko, mi ngi doon fa suli sama wokk bi fii nii.
Yan sengoor a wadd, sengoor a kan a wadd nii?
Samay sengoor, sama loxo bi laa samp fële si ginnaaw parce que man gis naa njëkk na koo def ma gis ko.
Da nga koo njiin.
Waaw.
Da nga ko njiin mu daw romb.
Rëy na, rëy na.
Yokk ko mu jaaxaat.
Rëy na, jële bi rëy na, macha Allah.
Bërekat nga.
Bërekat la, jërëjëf.
Waaw, man maa ngi sant nag maanaam.
Combat, jërëjëf.
Jaay jaay ñu gaaw mu gaaw.
Dimbali ma rek, dimbali ma rek.
Jërëjëf. Waaw, kon xaaral.
Kàddu gu mujj.
Non.
Ati santal gaaw.
Waaw, di sant bu baax tamit maanaam ñi ñi ma jàppale quoi.
Spécial ba. Caatu Ndakaaru.
Waaw.
Ak Bébé Jali.
Bébé Jali moo féete seen gauche.
Caatu Ndakaaru seen droite.
Caatu Ndakaaru seen droite, Père Pala. Caatu Ndakaaru moo gën a nekk poids lourd.
Waaw, xam nga Caatu Ndakaaru gabare bi mu yor bu ko booleeg loxo bi neex mu mën a xeex.
Mooy combat spécial.
Bii mooy spécial bi.
Du neex a nekkal de.
Bii bu jeexee grand combat bee ñëw fii mooy Sadio.
Caatu Ndakaaru.
Ak ki nga xam ne moom mooy Ndiol Waalo.
Waaye Zese ngoog.
Zes Production.
Ana Talla.
Zes.
Waaye Caatu Ndakaaru door na, dooraat na.
Attention.
Da ngay xeex.
Attention, takk na ko mu génn.
Génn na.
Rëpp na benn bëtu om.
Génn na saako yi.
Waaw.
Benn bëtu om rëpp na ko.
Ñu ñëwaat.
Benn bëtu om ba rëcc na ko.
Ñaari poids lourd lan de.
Père Pala concentre. Waaw.
Buñ xeexee mu metti de.
Xoolal ko géew bi.
Père Pala.
Xoolal li am ci géew bi.
Maa ngi xool lii am ci géew bi.
Père Pala, ñu ngi dem ci combat spécial Caatu Ndakaaru Bébé Jali.
Man vraiment man vraiment gis naa ci ay mbër yoo xamante ne.
Waaw.
Ah, dañuy comédie quoi.
Xam nga Caatu Ndakaaru mi.
Waxuma sax ñii.
Ah.
Xeex.
Mais dama xam ne dañuy.
Jël na ko.
La ilaha illallah.
Daan na ko.
Caatu Ndakaaru.
Bébé Jali daan na la.
Ay caat.
Plaqué mu daanu.
Caat daan nañ ko.
Plaqué lañ ko daanee.
Daan nañ caat.
Da doon door ñu plaqué ko.
Ndaama yëgul njool.
Daan nañ caatu.
Bébé Jali daan na ko.
Waaye dafa
Daan nañ mbëru Cheikh Bass Kër Massar.
Ay waay Bébé Jali.
Daan nañ mbëru Sang ak Mamor.
Mbëru Bébé Jali, Bébé Jali daan na mbëru Njaxas.
La ilaha illallah.
Bébé Jali daan na mbëru Njaxas la.
Da koo gën a gaaw.
Da doon door ñu plaqué ko.
Waaw.
Boobu mooy première action ba.
Non, xam nga am njool loxo bi day gaaw.
Caatu Ndakaaru.
Photo rek.
Njool loxo bi day gaaw.
Bébé Jali daan na Caatu Ndakaaru.
Am njool loxo bi dafa war a gaaw.
Mais résistance bi est-ce que desul ci kii résistance?
Dafa des.
Caatu Ndakaaru waaw.
Voilà.
Ah,
Dafa sañaxal, dafa sañaxal.
Xeex ba.
Da koo sañaxal.
Xoolal, xoolal fii. Xoolal fii père.
Jéemul dara.
Action lii action bu njëkk
Njëkk ba la. Caatu Ndakaaru daanu na jaaxle.
Waa di profité tamit di
Macha Allah.
Dana jaaxle.
sant suma waa koñ bi yëpp.
Waaw, surtout.
Waaw, ñi jàpp si làmb ji. Aw ma seen fay, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Waaw.
Di sant tamit waa Mbour. Waaw, ku si mel ni maanaam Pafay.
Waaw.
Yéeli Omar sama téer.
Waaw.
Waaw, di bëgg waat waa Mbour ñëpp. Waaw, di bëgg tamit maanaam ñi jàpp si combat bi, sama grand frère yi nekk si koñ bi ak si gaale bi. Aw ma seen fay, sama yaay Ndey Ngom, sama mag xam nga Ayda.
Waaw.
Ak sama mag Modou Moussa.
Waaw, di maanaam di ñaanal suma yaay ak suma papa ak sama mag bu jigéen ndaay mi.
Waaw.
Waaw, di.